313 digital, mbokk internet yi safoo suñuy programme, am di jàmm yeeg soppe yi nekk ci àdduna bi yëpp, nuyu nañu leen te di leen ziar. Comme aljuma bu jot, Maman national Yaay Adama Sakho moom la ñu fi dalal, mu waxtaanee soxlay jàmm ñi, waxtaanee actualité, delloo si nit ñi, delloo si ndaw ñi, ndax nit ñi nee nañu Vito, li tax ñun ñu sopp di seetaan émission bi ak Yaay Adama mooy bu ñu ko seetaanee sax, bu doon am na loo xamante ne vraiment njàqare la wala yooyu, moom bu ñëwee da koy dalal. Yaay Adama, ñu ngi lay ziar te di la masawu coono te di la dalal sa biir kër 313 digital.
Waaw Vito, maa ngi lay nuyu, di nuyu Abdou Fall mi nga àndal, di nuyu 313, di nuyu kilifa gi, di nuyu Bijou, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Monseigneur Benjamin Ndiaye. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di ñaanal ñi tawat, yàlla na suñu borom yëkkati leen. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, maa ngi ñaanal way dawlu, yàlla na àllaaxira doon seen noflaay, Vito.
Gaañaa ngi woote ci numéro bi, gars yi dañuy bëri lu ñuy kaas. Yaay Adama sunu ko woowee duñu ko jot, dafa jafe jot. Loolu moom war na peut-être ñu dellu si.
Waaw Vito, mala may ñëw foofu, maa ngi nuyu Monseigneur Benjamin Ndiaye. Vito, man neex naa jot, neexuma jot. Soo déggee ñu bari naan neexuma jot, day fekk ma nekk si beneen téléphone bi di liggéey. Beneen téléphone bi su sonee du ma ko mën a jël, loolu mooy problème bi. Mais naqariwu ma jot, te ku ma bàyyil message, su ma amee jot dama koy liir, ma tontu seen borom. Wax dëgg Yàlla, waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, waaw.
Tey moom waa États-Unis, waa Europe, waa Amérique, coow li ñu ne waa la moo tax Yaay Adama ne bii mooy dernière émission am balaa élection yi, fii ba élection yi dootul génn. Ak tamit lan moo taxoon Yaay Adama ne daa bëgg dem assemblée? Loolu nit ñi laajte nañ ko, ndax mujj nga dem assemblée?
Waaw Vito, demaguma. Mooy comme ni ma demee woon kër Sonko rek, maak yow ak suñu taximaan bi. Mooy comme ni ma demee woon foofu, la ma fa wuti woon moom laay wuti ensemble rek. Waaw, Yàlla may ñu ndam ci barke Salaatul Fatiha. Loolu moo ma yóbbu ensemble, te dinaa fa dem fii ak 3 fan incha Allah, balaa maa lëlu. Waaw, balaa maa dugg dinaa dem assemblée. Am na lu ma fa soxla, su ma ko jëlee dinaa ci mën a liggéey li ma bëgg a liggéey, waaw.
Lan moo waral nga ne dootoo génn fii ak élection yi?
Waaw, xam nga man dama am sama doom muy Sonko, am sama doom muy Jomaay, te dama ñaan Yàlla am lu ma leen jàppale ci sama wàllu li ma suñu borom may. Li ma suñu borom may ci laa leen bëgg a jàppale, comme ni ma koy jàppalee Sonko bis bu nekk, ni ma koy jàppalee Jomaay bis bu nekk, parce que dooley jën ndox la. Sonko mooy jën bi, ñun ñooy géej gi. Kon ñun dañoo war a jàppale Sonko ba nga xam ne du am benn gàllankoor ci biir ndox mi muy fii. Noonu la demee. Loolu moo ma yóbbu assemblée, ma am lu ma fa soxla, lu ma fa jël. Su ma ñëwee am lu ma ci liggéey rek, lalu ci biir def sama yëfi maam, suñu yëfi maam bambara, ndax ñun ay malien lañu, te sama papa malien la, mais sama yaay sénégalais la. Waaw, ma def sama yëfi maam rek, ndax man li ci bari sama maam laa ko jëlee. Waaw, lépp lu ma xam rek, li ci ëpp rek samay maam laa ko jëlee. Waaw, ñëwuma rek pour nekk lii ma nekk tey, déedéet. Dafa am fu ma jaar, am samay maam fu ñu jaar, te ku dégg saaxo saaxo xam nañu ñun ay sëriñ lañu, ay boroomi baatin lañu, boroomi kaamil lañu. Loolu moo tax ma bëgg a def sama yëfi maam. Te bu soobee Yàlla, bésu tey bi ku may woo nag ma woo bëccëg, mais bu guddee sama portable yëpp laay fay ci kàttanu Yàlla, ba élection yi jàll ci kàttanu Yàlla, waaw.
Ndam mooy xeeñ wala lan mooy xeeñ fu mu toll nii?
Ndam rek la ñuy am ci kàttanu Yàlla. Ndam rek la ñuy am. Fa ma jaaroon, fa ñu jaaroon, ñun ñi nga xam ne suñu borom am na lu ñu dénk ak nit ñu sell ñi nekk seen biir kër, te nga xam ni dañoo jël Sonko def ko comme doom, fi ñu jaaroon rek la ñuy jaaraat. Ku ne yor sa kurus ak ñaan, parce que jaam moom ñaan rek nga am. Soo jàqee da nga jël sa kurus ak jàkkaarloog sa borom, jël sa sijaada ñaan ci, fanaanee ñaan ba bët set, ba ñu tëdd nelaw, fay sa lépp, benn lampe mu tàkk. Ndax looy ñaan te bëgg mu nangu rek, lampe du tàkk. Waaw, looy ñaan te bëgg mu nangu rek, doo taal benn lampe, ci lëndam ngay nekk di ko ñaan ba bët set, ñu noddu julli, nga julli tëdd. Waaw, ci kàttanu Yàlla, loolu la ñu bëgg, waaw.
Ci kàttanu Yàlla, xam naa ne tey émission tàggatoo la, waaye génn ba naka la nar a demee, génn gi bu yëpp jàllee ba élection ba jàll?
Waaw, génn victoire la ñuy génnee. Waaw, génn victoire la ñuy génnee, te Sénégal yëpp nañ ko fas denc ko. Génn victoire dañuy génnee ci kàttanu suñu borom, te loolu laay ñaan Yàlla, te loolu mooy am incha Allah, te loolu laa dogu ñaan ko sama borom. Te damaa nekk di koo xam nag lépp lu ma dogu ñaan ko sama borom, ban na lu néew na lu muy naax saay. Waaw, bari na may jàkkaarloog sama borom ñaan ko, lépp lu ma ko mës a ñaan may na ma ko. Te maa ngi ñaan bii ma fas yéene la lu dugg, li ma koy ñaan na ma ko may ni ma ko bëggee.
Loolu laa ñaan sama borom, parce que ñun ay doomi aadama kese ñu suñu borom la ñuy tàllal suñu loxo ñaan ko bu may ñu lu ñu bëgg. Waaw, loolu laa ñaan sama borom.
Man moo xam kañ laa lay ñaan sama génn man.
Yow sa génn.
Man sama génn, bu ñu defee élection le 17, le 18 nga may ma benn 30 minutes ñu càmbar li xew ci élection yi le 18. Xam naa dama fiy teel a ñëw incha Allah, ñu càmbar ba nga delluwaat ci li nga nekkoon, ñu bàyyi ba jëmmi jamono incha Allah. Waaye le 18 moom, bu ñu dee élection yi le 17 incha Allah, le 18 yaay Adama nag, te boobu booy génn damaa bëgg nga sol Getzner, bul ma solal ay mëlfa ak ay yooyu. Getzner laa bëgg nga solal ma, jël sa kaala aj sa musóor le 18 tagalu toog.
Boobaa la gis tagalu yaa Adama, boobaa la ñëpp gis tagalu yaa Adama. Wante man damaa baaxawul sol jasneer, baaxoon naa ko sax, bëgg naa ko.
Mais maa la wax nga solal ma.
Mël fa damaa Vito na ma internet nag, yéen laa dénk kàddu Vito bi. Su ngeen d'accord rek ma sol jasneer, suñu ëpp ne naa sol jasneer rek dinaa sol jasneer. Waaw, comme ni ma ko waxee rek Vito, bu la 18 bu soobee Yàlla boo ñëwee ñu def plateau bu yaatu te jàmm rek la way am. Waaw, jàmm rek mooy am.
Incha Allah. Yaa Adama Sakho, Macky Sall dafa bind lettre am wu rëy keroog barki démb, nee na vraiment Sonko ak Diomaye ñu ngi bëgg a yàq réew mi, te moom looloo tax moom mu nekk li nga xamante ne moom moo di tête de liste Takku Wallu, takk ndiggam pour jàmmaarloog ñoom. Ban gis-gis nga am ci lettre Macky Sall ak kàddu yu Macky Sall yooyu?
Waaw, xam nga Vito, def nañ fi émission, ma ne la Vito APR dee na. Xam nga wax naa la ko fii, def nañu émission, ma ne la APR dee na, APR dee na ba léegi dootul dundati. Mu def lettre, mu def appel vidéo, mu def audio, moo ci yem. APR dee na, Macky Sall dee na, suul nañ ko. Man maa la wax lii. Macky Sall dootu fi amati lu toll ni tarfatala ay ni fii ci Sénégal, parce que gis nga Yàlla xol lay fay ak jëf. Macky Sall jëfu fi dara lu baax, mayuñu xol bu rafet, jëfu fi lu baax, moo tax suñu borom lii la ko fay te lii la mérito. Macky Sall APR dee na, APR dootul dundati, dootul dundati ilaa yow mi diin. Te kuy vaar nag ma vaar, APR dootul dundati ilaa yow mi diini. Man maa la wax lii, te sama wax ji na ngeen ko fas denc ko, kenn du ma vaar. Man yaa Adama, kenn du ma vaar. APR dee na, Macky Sall du mës a amati lu mu bëgg ci Sénégal. Tant que ñi ngi fi, Sonko mi ngi fi, Macky Sall du mës a am lu mu bëgg ci Sénégal. Jomaay mi ngi fi, du mës a am lu mu bëgg ci Sénégal. Na tëddi nelaw. Gis nga ñun Vito, ñun Sénégal jàmm la ñu baaxoo, dañoo gimmi si jàmm, reyuñu kenn, laagooluñu kenn, faagaagaluñu kenn, nëbbuñu kenn jant bi, disparaître ñu kenn. Mais nguuru Macky Sall dafa bari ci xew. Li ci xew loolu nag, suñu borom il faut que mu fayee Macky Sall, fayee ko kook njabootam. Li mu liggéey Sénégal moom la ko suñu borom di fay, te des na, des na de, mi ngi ci kanam di ñëw. Fay bi lii dafa tuuti de, mi ngi ñëw ci kanam, te maa leen ko wax. Man lu ma la wax ci Macky Sall du deñ. Macky Sall doo ko gaaw a gis Sénégal gi mu jéggi dugg territoire Sénégal bi dana yeex, parce que gis nga jëf moom la suñu borom di fay ak sa xol. Macky Sall xolam la ko suñu borom fay, lim ñu jëfal moom la ko suñu borom fay. Nii la demee Vito. Waaw, moo xam mu bind lettre, moo xam mu ne Sonko liggéeyul, moo xam mu ne Jomaay liggéeyul, moo xam mu ne Sonko dafa yàq réew mi, Jomaay dafa yàq réew mi, kooku waxi boppam la. Ñun ki ñuy bëgg, bëgg nañ ko, te moom la ñu bëgg ñu jiite ñu ilaa yow mi din. Bu ñu sañoon moo ñoo ñuy jiite. Man de su ma sañoon man damay dee bàyyi leen fi. Man su ma sañoon damay dee bàyyi fi Pastef. Man su ma sañoon, man loolu laa bëgg. Su ma Yàlla nangulee sama ñaan, noonu lay demee. Mais keneen ku fi wuutu, parce keneen ku fi duggaat da ngay am beneen xol bu naqarit, beneen deuxième Macky Sall nga fiy amaat. Keneen ku duggaat jóge ci AP, kii jóge fi, Pastef jóge fi, ñeneen ñëwaat ñu gën a yées Macky Sall ngeen fi am, parce que ñii rek ñoo mën a defar Sénégal. Sonko ak Jomaay rek ñoo mën a defar Sénégal. Ngeen gis ci seen bopp, seen njaboot gis ci seen bopp, seeni sët gis ci seen bopp. Képp ku taq ci Sénégal ngay doomu sénégalais, boo tukki woon di nga bëgg a dellu si waat. Mais ñeneen bu ñu yoree réew mi, li fi amoon moo fi amaat: sàcc, lekk, tëdd ci ay millions yi jàmbur, tëdd ci suufi jàmbur moo fi am. Te loolu dafa doy, dañu suur ci loolu, dañoo suur ci loolu.
Mais nee na li mu bàyyi woon fii, ñii ñu ngi koy yàq.
Moom lan la fi bàyyi woon? Moom lan la fi bàyyi woon? Vito, Macky Sall lan la fi bàyyi woon? Lan la ñu bàyyil fii? Ana lu baax la ñu fi bàyyi woon? Lu dul ay nit ñu ñu faat ak ñu laago ak sàcc suñuy alal. Xanaa loolu moom lañ ñu fi bàyyil: nit yi ñu faat, sàcc suñu alal, tëdd suñu rey suñuy doomu réew.
Moom la ñu fi bàyyil. Te yaakaar naa ni booy bàyyi sa doomu réew, da nga leen di bàyyil lu baax, loo xam ne ëllëg dañ ñaan suñu président bi moo ñu fi bàyyiloon lii. Mais li mu ñu fi bàyyil amul lenn lu si baax, amul lenn lu si baax. Kan moo soxlaati Macky Sall? Man nee naa la APR def nañu émission, ma ne la APR dee na, nga ne ma lan moo tax, ma ne la APR dafa ay gaaf. Nga gëstu ma ba sonn, leeralu ma la, mais APR dootul mës a dundat si àdduna. Te ku yebu nekkoon APR te sa loxo set bay boo nga dem rejoindre Sonko, dem teel a takk say bagage ñëw ñibbili Sonko. Te damaa bëgg képp ku takkal sa bagage pour dem ci Sonko na nga seey ci Pastef.
Loolu dinañ ci ñëw, ñu yem ci Macky Sall en attendant.
Waaw, mooy li ma la wax rek, APR dee na, Macky Sall mënatu fee am dara. Même bu fi bëggaatoon dara du ko fi am. Ku takk si moom bu bëggaatoon dara du ko fi am. Xam nga lu ñu fi nekkee di nax nit ñi. Démb fi la ñu romb Amadou Ba, Amadou Ba bu dul jeex, di nax nit ñi. Moom lañ fi nekkee pour ñu fal leen, ñu toog noggatuwaat nit ñi, muucu nit ñi. Nit ñi ñoo sonn, ñoo sonn, ñu di ñu muucu, di ñu dund, di dund suñu ñaq, di lekk suñu ñaq, dañ cee sonn. Léegi xale yëpp a xippi, xale yëpp a yeewu, ku doon nelaw yee nga, ñu doon ñu yeewu sax yee ñu doon dajante, waaw.
Ah, kon yow gis nga ne Macky Sall moom.
Jeex na, Macky Sall jeex na. Bu Vito bu waxu Macky Sall sax bu ma ko laajaat. Macky Sall jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Macky Sall xam nga ñan la dese? Xam nga Macky Sall nan la mel? Dafa mel ni branche bu fàq. Ñu ni ñu toog ci kaw branche bi, li des mu fàq tuuti la. Léegi nag loolu des moom la ñuy bëgg a ngoy. Branche bi fàq na, mais tuutee des branche bi daanu ci suuf. Desit boobu nag moom la ñu ngoy pour bañ a am defet. Mais da ngeen di am defet ba xalangu. Te daanu bu sedd moo gën daanu bu metti. Te ñoom looloo leen nar a dal, daanu bu mettee leen nar a dal. APR dee na, APR dundatul. Dañuy cakk-cakkal nii rek, mais APR nekkatu fi. Ñoom ñëpp ñu ngi fexe nu ñu ñëwaatee si Sonko, waaw.
Ayca, dem ci ñoom ñëpp ñu ngi fexe nu ñuy ñëwaatee ci Sonko. Tey di gis nañ ki nga xamante ne moo di Adji Mergane Kanouté dem ci Sonko barki démb. Loolu nag indi coow lu métti fu mu toll nii, xale yi naan non bu mu ñëw ak bu mu nangam ak nangam. Mais mbirum ñiy dem fekk ji Sonko, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga loolu ci yow laa ko déggee tey jii. Yàlla mi ma tiim seede ma, maa ngi koy doog a dégg si tey ci yow mi. Aju Mbergane Kanté moom ngay wax. Kanté, Kanté mooy Kanté. C'est que làkkat moo naan Kanté, olof ne Kanté. Waaw, kooku maa ngi koy doog a dégg ci yow mii tey. Te boobu waxaguma ne la APR dee na. Fan la nekkoon? Du APR. Yaa yow yaa ma wax wax ji de, maa ngi koy doog a dégg nii sa gémmiñ ñi tey. Nee naa la APR bu dee 100 nit ñoo fa des, 99 yëpp dinañ ñëw rejoindre Sonko. Man maa la wax lii. Xanaa Sonko bañ ak Jomaay, mais 90 bu dee 100 ñoo taxaw, 99 yëpp ñu ngi taxaw pour ñëw ci Sonko. Xanaa Sonko bañ tëj buntu yi. Waa léegi 99 yooyu bu ñu ñëwee ci Sonko, APR lan moo fay desati? Kon dee gi ma la wax ñëwul. Waa jeex na, waaw.
Ayca, mais mbirum transhumance, yaa Adama, ban jàngat nga ciy am? Ndax mbirum Samba Ndiaye, yow toog nga fi kaas ko ne warul nekk, ñii ñoo doon kaas, ñii ñoo doon kii, mais ban jàngat ngay am ci peut-être ñii jógee fee di ñëw fekk si Sonko?
Waaw, xam nga transhumance man musuma ko bëgg, man musuma ko bëgg. Te jaam rek mooy def loolu. Gis nga gor pire du transhumé. Mi ngi mel ni ñu tegal la ñaari boolu ceebu yàpp. Bu dee gor nga, ñu teg fii boolu ceebu ndawal ba mu fees, teg fii beneen bool ba mu fees, nga sëgg ci biir lekk ba ndawal bi jeex, ngay xool beneen ndawal pour noo fa demee. Loolu mooy yëfi jaam, mooy yëfi baadoo la, du yëfi gor. Ki nga àndal ba muy neex ngay tëdd say million di yéeg say 4x4, mu dem ba naqari nga ne ko fa yël bandi dem wutali kaw ko ka nga wutali na sóor moom tam bésam. Parce que ki xas ba tàmm transhumé jeex na, du ko bàyyi. Baadoola la, ci baadoola la juddu, deretam deretu baadoola la. Ndax su fekkee yow dañu teg ñaari boolu ceebu ndawal, nga toog si bii lekk ba mu jeex, ba ndawal bi jeex, sa bët nekk si beneen bee, nga fexe noo ci demee. Bu ñu la nee bisimi puusil nga ñëw lekk, nga ñëw dandu si lekk, kooku baadoo laa koy def. Même bu fekkee suuruloo, ndawal bi jeex na, jéemal jóg raxasu bàyyi beneen bool bi, ñi ko war a lekk lekk ko. Mais transhumé, képp ku koy def te képp ku leen di fat, xaaral sa bés. Bés boo xeeñee daanu, ñoom ñëpp dañuy dawaat dem di jege si ka war a falu ki wala ka falu ku bees. Waaw, ku ko xas ba tàmm sa ci deret la nekk. Soo ko xasee ba tàmm jeex na, moom ngay deewaale. Soo xasee ba tàmm transhumé jeex na, moom ngay deewaale. Te ñi ko tàmm nii di ko def, ñoom ñëpp moom la ñuy deewaale. Te ñu bari ñu ngi bëgg, ñu ngi fëgg buntu Sonko, Sonko leen ubbilul de. Ñi bari ñu ngi fëgg buntu Sonko pour dugg ci Sonko, Sonko bañ. Nga xam ko xamoo ko nag. Man maa nee naa la APR dee na, dee na, suul nañ ko.
Xam nga ku ci des? Macky Sall moo ci des di ngoy, di audio, di vidéo, di appel vidéo. Mais APR suul nañ ko ba pare. Te waxoon naa la ko avant, yàgg na, mat na 6 weer, waaw.
Mais ñiy fekk ji Sonko nag, lan moo war a doon taxawaayu Sonko, patriote yeeg yooyu?
Ñiy fekk ji Sonko, na Sonko tàllal ñëpp loxo, ku bëgg a ñëw ñëwal. Te xale patriote yi, yéen waa Pastef, ñun waa Pastef, képp ku bëgg a ñëw bokk ci ñun, nañ la tàllal loxo, boole la si ñun, ndax mbooloo mooy doole. Mais balaa ñuy fal ñooñu transhumé, ñi sonnoon ci combat bi, sonn ci ay ndaw yi sonnoon ci combat bi, xale yi tuuti am avenir, balaa ñuy fal kenn, nañu fal ñooñu ba pare. Te ku ñëw ci Pastef, nañ la seyal ci Pastef. Boo nangoo, bisimilaay. Soo nangul, nga ne mot woon ñu ginnaaw. Soo nangoo, nga seyal sa bopp ci Pastef, parce que gis nga, jaam rek mooy transhumé, jaam rek mooy wàlli jiyaan, mais gor du musa wàlli jiyaan. Te képp ku wàlli jiyaan Sonko ci ñëw ci yow ak Jomaay, na seeyal boppam ci Pastef. Lii man maa la wax kàddu bi. Seeyal boppam ci Pastef, day ñëw wutaat doole ci yéen, songaat leen. Day ñëw wutaat doole ci ñoom Sonko, amaat ay nit ci kaw Sonko, songaat ñoom Sonko. Est-ce que dégg nga ma? Képp ku ñëw, nee ko seeyalal sa bopp ci yaag sa parti, seeyal leen seen bopp ci Pastef. Munu leen ko, ngeen ne mott woon ñu ginnaaw. Point trait. Loolu mooy wax ci, waaw.
Mais wax ji bokkut ak ji nga waxoon ci Samba Ndiaye keroog, wala?
Xam nga, Samba Ndiaye dama ko mere. Du question man su waxul woon dara Sonko, wax ji laa koy waxal. Mais dafa taxaw ŋàññi Sonko. Jut ñun dañoo bëgg Sonko, ñun dañoo bëgg Sonko ba gëmeewuñu Sonko. Samba Ndiaye waxam kàddoom googu moo tax ma bañ transhumé, moo tax ma bañ ñëwam ci Pastef, moo tax ma bañ ñëwam ci Jomaay. Kàddoom googu mu génnoon di mitin, wax Sonko wax ju ne weng. Sonko moo xam am na xolu baale, na baale. Mais am nañu, man du ma baale. Man Vito du ma mës a baale ci àdduna. Man am na loo may wax, damay bàyyi la ilaa yow mi diini. Ana lu gën a ñaaw góor jigéen? Ana lu gën a ñaaw da ngay dem di yekkataan ay doomu Sonko? Doomu Sonko, xale bu góor bi doon def ki rek, magum jëmm la. Ñuy dégg sa waajur bu góor ñu koy wax kàddu yu ñaaw yooyu. Tey kooku ñu dégg ni mi ngi seen biir nguur. Lu gën a ñaaw loolu? Man du ma baale, Vito. Man boo ma nee coy, fekk naa la fa nga taxaw. Du ma baale. Sonko nag moom moo xam li tax muy baale, parce que nit ku nekk sa xol bi la suñu borom jox. Ku ne xol bi nga am antan, am nañu am antan xolu baale, am ñoo xam ne amuñu xolu baale. Sonko de moo ma gën 100 000 yoon, gën ku ma gën 100 000 yoon, parce que ku la mën a waxal wax ju salte ju ñaaw ji, nga mën taxaw ne képp ku ma waxal loolu lu ñaaw bàyyi naa ko, mbaal naa ko, yow yaa ma man. Waaw, ñoom Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi, luñ fi wax Sonko? Ndax lan? Xaalis buñ leen doon fay. Nit woo la ne la Vito woo la ne la kaay nga dem yàqal ma Sonko, 200 000 a ngi nii, nga dem taxaw plateau yekk Sonko lu mel ni xeme, mel ni yow yaa fekkee woon. Tey nga taxaw naan waa Pastef baal nañ ma, Sonko baal na ma. Sonko mooy gor. Kuy wër gor, boo gisee Sonko taxaw, mooy gor, mooy gar mi. Man li mu mën, man duma ko def. Man duma baal qui que ce soit. Man boo ma tooñee ma fayu, te boo ma waxee wax ju ñaaw ma bàyyi la. Sonko kuy gor boo ko séenee taxaw. Ñoom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, keneen, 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 buñ ci wutal kenn poste, da ngeen bëgg ñëw seeyal leen seen bopp ci Pastef, parce que yu ci bari dil la, yu ci bari wutaat tur la ak noo yëkkati ko waatee. Ku ñëw na nga seeyal sa bopp ci Pastef. Mun nga seeyal sa bopp, bisimilaay. Munoo seeyal sa bopp, on ñu ginnaaw. Mais pour ñëw damaa def coalition ñëw ci jàppale Sonko, wala damaa def coalition nangam, déedéet. Bokkal ci biir Pastef, nga seeyal sa parti ci Pastef, sa parti dootu amati tur. Loolu mooy wax ci, waaw.
Sa parti dootul amati tur. Te patriote yi, lan moo war a doon seen taxawaay tamit?
Ñu ubbi buntu yi, ñu yaatal ñëpp. Bu ñu xeeb kenn, bu ñu naan Sonko kii moo da waxoon lii, Sonko moo waxoon Sonko wax ju ñaaw ji, moo defoon lii Sonko, moo defoon lii Sonko. Bu ñu xool loolu, ndegam moom mi ndeyu mbi gi am na xolu baale, ñun ñi topp ci moom nañ ku mu baal ñu ànd ak moom, te Yàlla rek, Yàlla kese tax. Parce que bu dul loolu, ku ñëw ñu beddi la, bu yàggee doo am kenn koo àndal. Nañu xëcc ñëpp, jege si ñëpp. Su ko defee benn opposant dootul bareeti, opposant dootul amati, dootul bari. Xam nga ñen ñoo fi des? Mbugaan ak consort gi, ñoom Amadou Ba ñoo fi des. Léegi yow ñëpp nga récupérer ne leen ci tëye leen, parce que ñoo ñëpp boo leen joxee dugub ñu sàqami ko, comme ni ko suñu mbokk mi waxee fii. Boo leen joxee dugub ñu topp la. Léegi ñi la nar a topp te bëgg a ñëw fekk si la, nañu seeyal seen bopp ci Pastef. Man loolu laa gis, te loolu moo war a mën a nekk nag, waaw.
Loolu moo war a mën a nekk seeyal seen bopp ci biir Pastef. Mais yaa Adama, Sonko dafa def 8 mois bi mu génnee kaso ak tey tegul tànk Ziguinchor, waaye keroog mu dem Ziguinchor seeti yaayam, ñu gis Sonko toog ak yaayam. Bi nga gisee Sonko fi mu jaar yépp, ndax defe naa ba muy gëj Ziguinchor mooy bi mu ne tàggu naa sama yaay, dem naa tàggu sama pap, léegi nag man ak Macky Sall li ci des mooy mu rey ma wala ma rey ko. Boobu la géej ba tey jii nii mu dellu. Te defe naa ne lu doy waar la. Te ba muy delluwaat, am na ñu ne yee yaay Sonko ñemeetul woon a delluwaat ci yaayam, ndax ba muy dem yaayam daf ne ko: sa papa ndam la ma indil ba ñu ko rajee, te yow tamit fexeel ba boo demee indaaleel ma ndam. Muy wax ju rëy. Mais Sonko daje Sonko ak yaayam, ba nga gisee photo yi Sonko toog, loolu lu fort la.
Xam nga Vito, yaay dafa sacré ci doom. Nit amoo lu du sa yaay. Tey sa yaay ak sa pap bu ñu songo woon di xeex, da ngay faral sa yaay. Yaay dafa foor. Xam nga lu tax mu foor? Soow mi. Tey su mettee ba metti, da ngay préférer ànd ak sa yaay, bàyyi sa papa. Du question sa papa dafa bon de, mais Yàlla moo def loolu ci yaay. Ñu kontaan image boobu, ñu kontaan parce que Sonko amul lu dul waajuram. Su demee tàggu yaayam, yaayam ñaanal ko, yaayam ne ko ndam laa bëgg nga dëpp. Fekkee li ñu wax dëgg la, Yàlla def na, indil na ko ndam. Yàlla ànd na ak moom, gunge na ko ba ndam am. Te ndam boobu dañ koy sante Yàlla, julli si yonent bi, te xam ne Yàlla moo taxawu Sonko, jàppale ko. Yàllaa taxaw ci wetam, défendre ko, parce que daf ko défendre ci dëgg. Sonko dafa dem ci dëgg, dem ak Sénégalais yi ci dëgg, demul ak Sénégalais yi ci naafiq. Xanaa damay répété waat, nee naa la Sonko bu doon caggal guyu boppam kese, Sonko dina lekk, dana naan, dana tëdd, dana faj soxlaam, faj soxlay mbokkam, faj soxlay soxnaam. Mais dafa ne déedéet, damaa gis luubal yi ñuy di luubal. Benn nit su mënee am 600 terrain, benn nit tëdd ci ay milliards, benn nit mën a am avion, nga xam ne benn terrain rek mun nga toog 20 at benn terrain bi doog a sotti. Kon ku mën a am 600 terrain, luubal nga, sàcc nga. Ñu mu xam ne ñun dañuy dool dee ci ndóol, nar a dund ci ndóol, dee ci ndóol, te moom mu nekk ci mbirum fu ñu xamee mbirum suuf, xam suuf, xam terrain, xam tool. Mu ne déedéet, naa fi teg lii lépp te jéem a jàppale Sénégalais yi. Moo tax Yàlla ànd ak moom, Sénégalais yi ànd ak moom. Te Sonko nit ñi duñ ko gaaw a bàyyi, parce que dafa ànd ak nit ñi dëgg, dafay wax dëgg te Yàlla tax. Su ko neexoon mu ne damay jël keesu nguur gi campagne ci, di wër dëkk bi, jënd ci gasoil, jënd ci lekk, frais ci nit ñi. Mais déedéet, dafa ne ku ne na nga indi sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa ñetti dërëm, ñu boole. Kooku ku ko gën a bëgg a liggéey Sénégal, kooku la tax nit mënu ko war mën a jàppale. Dañ koo war a jàppale ba tëdd ci naaj bi. Te ndegam maa ngi dund, Yàlla faataguma, yóbbooguma, damay gunge Sonko ba keroog may laloo sama nijoor. Dinaa ko gunge ci zaahir, dinaa ko gunge ci baatin, parce que loolu la ma suñu borom sant. Mission boobu laa ñëwee fii Sénégal. Ndax gis nga dëgg, te lu jóge ci gémmiñ muy dëgg, su duggee ci nopp da ngay xam lii dëgg la. Te Sonko dëgg rek la wax nit ñi, waxul kenn pour kaay la ñu fo, kaay la ñu noos, kaay la ñu yàqaas, kaay la ñu liggéey Sénégal. Parce que xam na ni Sénégal lu ne mi ngi fi, suuf si lu ne mi ngi fi. Lan moo tax ñun mënuñu liggéey Sénégal? Ñaata at la fi nguur yi def di ñu nax? Maire yi, gox yi, ku ñu fal sa bopp ak say mbokk moo tax nga toog. Soo paree xamatoo keneen, jël say mbokk taf sa wet, jël say famille taf say wet, sa waa kër ñëpp nga fal leen. Loolu moo fi amoon te looloo fi war a jeex. Te dañ leen bëgg ñaan Yàlla loolu na fi jeex ngir Yàlla, buñ ko gis ci qui que ce soit. Loolu la ñuy ñaan Sonko. Ma koy ñaanal yaayam jooju, Yàlla na gudd fan, Yàlla nañ ko dem ba di ko weer ka weri ci barke Nabil Moustapha, parce que yaayam liggéey na de. Moo tax ku yebu nga liggéey sa waaju, nga liggéeyal sa borom kër. Lii la koy indi, liggéeyal sa borom kër ak nangul sa borom kër mooy indi lii tey. Liggéeyal sa borom kër, nangul sa borom kër moo indi lii tey. Moo tax yaayam am doom ju baax ju ñëpp di tarbiwu, di ñëpp di dawal safa safaar ak marwa, parce que da koo liggéey ci kër waajuram bu góor. Moo tax ku yor sa jëkkër tëyal, su yoree tëyal, su yorul tëyal, jaamu ci sa borom, xool sa njaboot. Xas nga sëy day toll foo xam ni say doom ñoo la fay bàyyi, say doom ñoo tax ngay sëy, mais pas sa jëkkër. Su mettee nga daw, suy neex du la fa fekk.
Kon nañu téye jaamu seen borom kër yi. Ku ci am sa jëkkër, bu ko xeeb. Su amee dërëmam indi, bul xeeb. Su amee ñaar dërëmam indi, bul xeeb. Toggal ko. Soo amee loo ca dolli, dolli ko, togg ba mu neex, say doom lekk, sa borom kër lekk. Loolu ngay amee doom ju ñuy sukkal ëllëg, doom ju ñuy raamal, doom ju ne seew ku ne jur ko. Nañuy xool li ñuy sëyee. Sëy bu bon, doom ju bon. Sëy bu baax, doom ju baax. Yaayu Sonko dafa tarbiwu waajuru góor Sonko. Lii moo tax mu am lii tey, waaw.
Moo tax mu am lii tey. Waaye foofu la ca Casamance am na ci beneen coow bu ci juddu, te Sonko sax artu na ci ñu bëri ne buñ ci waxati, muy wàllum rébellion ak yooyu, ba Madiambal Diagne génn di ci duut baaraam ak yooyu. Te yooyu vraiment doon sujet yoo xamante ne waruñ cee waxee noonu, ndax wàllum peut-être luy xaajale la wala luy taqale réew mi. Te gis nañu ñoo xamante ne dañu ne par force ñoom dinañ ci yëy yàbbi.
Waaw, gis nga, su ma doon Sonko ak Jomaay, ku ci yëy yàbbi la, ñu dem jàpp la, denc la. Même bu ñu la doon denc 2 ans, ñu denc la ci prison bi. Parce que gis nga, ñoom bëgguñu lu dul faagaagal Sonko. Ndax soo demee bay suli wàllum rébellion, nga xam ni fay na, kenn déggatu ko, ngay dem di ko suli, di ko def ci média, di ko waxtaane, di ko képp plateau bu nit toog di ko waxtaane, nañ la jëli. Balaa ngay ñibbi sa kër, nañ la fekk ca plateau ba, jëli la, yóbbu la. Parce que yow luy taal Sénégal ngay wut. Gis nga Vito, li ñu ñaan way wuy këpp gaal, kenn du ko way ci tefes. Dafa am ñoo xam ni dama koy ñaan nag fii moom, Vito, dama bëgg xale yi ñu daggal ma ko. Damay ñaan képp ku toogati ci plateau di tudd tudd rébellion, di tudd tudd Casamance, nañ la jëli. Bul ñibbi sa kër, nañ la jëli, avertir la, dootoo waxati. Bis boo waxatee, ñu denc lu la, denc lu la 2 ans, 3 ans, nga doog a génn. Gis nga, dëkk dañ koy jubbanti. Fii dafa am ay mag yu réew, ay mag yu xamadi, ay mag yu bañ Sonko. Bëgguñu avenir Sonko, bëgguñu avenir Sénégal, bëgguñu avenir doomu sénégalais yi. Xam nga lu ñu bëgg? Ñu nekk ci dëkk bu tàkk, nekk ci jafe-jafe, ñuy mun di sàcc, di luubal. Su ma doon Sonko nag, maa ngi koy ñaan fii Sonko, suñu ministre bi, di ko ñaan suñu président Diomaye, képp ku toogati di wax waxu rébellion, nañ la jëli ca plateau ba nga ko doon waxee. Yow ak ki la ko doon posé question yëpp benn ngeen, yéen a bokk même atte. Yow ak ki la doon posé question yëpp, yéen a bokk même atte. Nañ ko jàpp, jàppaale la. Loolu mooy wax ci Sonko. Bu mu taxaw rek ne bëgguma ko, bëggatuma ku ko wax. Loolu du wax. Bëggatuma ku ko wax, du wax. Nañu def benn loi boo xam ne képp ku ko waxati, yaa ak journaliste ba lay posé question yëpp, nañ leen yenu yóbbu leen yéen ñaar. Bu ñu leen tëral 6 mois, un an, jar na ko. Parce que gis nga, suñu Sénégal gii dañoo gimmi fekk fi jàmm. Kon dañoo ñaan ñaan Yàlla dee bàyyi fi jàmm, mais ñaanuñu Yàlla Sénégal gu tàkk. Te gis nga, am na ñoo xam ne ñooy jàmb mbir moomu, ñoo koy jàmm. Man bu gis nga loolu, bëgguma ko sax tudd, ndax loolu ba ñu nekkee xale ba léegi ñu ngi ko doon dégg suñu nopp yi. Kon loolu nañ ko fay. Lampe bu fay la, nañ ko fay, wala lampe bu brûlé la, nañ ko bàyyi mu sedd. Loolu mooy wax ci, waaw.
Baadu fu mu toll ni, mais ñi koy sookee tamit, lan lañ ci jublu?
Dëkk bu tàkk, dëkk bu tàkk ak defetu Sonko, dëkk bu tàkk, defetu Sonko lañ ci jublu. Pour rebelle yooyu duñ ko may jàmm, dëkk bi jaxasi ko, su bëggee liggéey du liggéey. Ñoom xam nga lu ñu bëgg? Fayitu Sonko. Loolu la ñu bëgg. Sonko mission bi yëpp mu naax saay, doxe fa tàbbi géej. Loolu la ñuy wër. Te gis ngeen loolu ngeen di wër, suñu borom do ànd ak yéen. Ndax lu tax seen suñu borom do ànd ak yéen? Suñu borom dafa gunge Sonko, daf ko gunge, di ko omat, di ko gunge, di ko omat, ba ñu naan dafa doon teg di la, dafa doon tappalee, di feebar feebarlu. Kooku suñu borom moo ko doon gunge, ne ko yow da nga war a toog jiite Sénégal, yow ak Jomaay. Lii moo tax Sonko ak Jomaay jiite ñu. Kon Yàlla du ko gunge ba heure bi ay mbaam xuux, ay xaccu dee ñëw taxaw ci plateau yi rien que pour jaxase réew mi. Gis nga, réew mi dafa am loi bu ñu war a teg. Lii ku ko waxat ci plateau, nañ la yóbbu. Leneen ku ko waxat ci plateau, loo xam luy taalum réew, nañ la yóbbu. Parce que yow bokkoo ci ñiy defar réew mi, da nga bokk ci ñi nga xam da ngay wut réew mi tàkk. Loolu ngay wut. Loolu mooy wax ci, waaw.
Loolu mooy wax ji. Vous êtes sur 313 digital. Waaye Adama, mbirum chroniqueur yi ne ci yeneen télé yi, ñoom sax am nañ ci droit. Man waaw, ku ne mën nga défendre ku la neex, waaye di ŋàññi Sonko nangam, di kii, di toog ci télé yi, loolu moom ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mooy Vito, li ma lay wax saa su ne, nee naa la Sonko bari na noon, mais bari na soppe. Te bari na soppe noon yi saf soppe. Bari na noon yoo xam ni doo xalaat ni ñii ay noon lañu, dañ lay mbubboo ne soppe lañu, mais fekk ay noonu Sonko lañu. Te damaa bëgg Sonko mu def ci attention bu baax a baax. Gis nga, ñuy toog ci plateau yi di chronique, di wax ci Sonko, lépp li ñuy wax luubal la Ak jaxase ak luubal xelu nit ñi, jaxase xelu nit ñi. Ñoo la gën a xam ni Sonko liggéey moo ko tax a indi, moo ko tax a jóg. Liggéey moo ko indi Sénégal mook Jomaay. Mais ñëwuñu pour nax kenn, ñëwuñu pour muucu deretu kenn, ñëwuñu pour sàcc suufu kenn, ñëwuñu pour soxla lenn kenn. Mais ñiy chronique dañ leen di yabal, dañ leen di yabal, moo waral ñuy chronique nu mu leen neexee, waxee lu nu mu leen neexee. Mais ñoo la gën a xam ni li ñuy wax du dëgg, ñoo la ko gën a xamaatoo. Li ñuy wax du dëgg, teguñu ko ci dëgg, teguñu ci seen njàng, teguñu ko, dañ ko wax ci seen nafsu bakkan lañ ko waxee, rien que pour Sonko bari ñu ko weddi. Mais gis nga Sonko, li ñu naan béy wéy na mbuus. Ku yabu rek nga jéem a takk sa valise ba mu jekk, boo amee ay ëmb nga ëmb ko, nga dem rek teel ko ñibbil ne ko rangé wu naa sa côté. Sénégal jëm kanam, ñu liggéey, ñun ñëpp nekk ci jàmm, parce que ñun loolu la ñu bëgg. Ndax ñi génn, suñuy doomu réew yi génn, suñuy doomu sénégalais yi génn bari na. Europe boo demee ma nga fees dell ak Sénégal, Afrique gi boo demee ma nga fees dell ak sénégalais, te ñu bari bëgg nañu ñibbi nag ci nguuru Sonko gii. Nañ ko jàppale, may ko loxo te Yàlla tax. Te Sonko nag bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Ku yebu na nga puus ko, teg loxo rek, yëfi gaaw yomb, dem bi yomb.
Mbugaan mu Bugaan bu yaaram naa mbugaan yaaram a tax ma naan mbugaan waa ji de mbugaan mi ne Ànd Sàmm Jikko Yi nañu dal ci kaw Sonko pour mu wax waxi homosexualité, ndax da koy criminaliser ak yooyu. Ban gis-gis nga am ci kàddu Bugaan yooyu?
Xam nga mbugaan moom fu mu nekk Sonko du fa rafet. Mbugaan moom fu mu nekk rek Sonko du fa rafet. Wante lu ñuy criminaliser, Sonko yoonam nekku ci. Ay homosexuel ak ay leneen ak leneen. Gis nga homosexuel ak a bari nag ñu mbubboo ne góor lañu te fekk ay homosexuel lañu. Ñoom ñooñu di ko wax, buñ leen gëstoo ba ca biir am na luñ ca laale. Képp ku taxaw di wax waxu góor jigéen ci Sonko, na ko criminaliser, na ko def nii, na ko def nële, nañ la gëstu yow ba ci biir. Parce que gis nga waxu góor jigéen, waxoon naa la ko Vito te dinaa ko waxaat tey. Gis nga nguur gu daanu, nee naa la góor jigéen, lesbienne, franc-maçon dañu am doole, te képp ku bëgg sa nguur ñoŋ doo ci dugg. Gis nga góor jigéen, Sonko dafa juddu fekk góor jigéen. Ngeen baal ma nag ci kàddu bi, leer la rek. Ay waajuru Sonko dañoo gane si àdduna fekk fi góor jigéen. Man sama waajur gane si àdduna fekk fi góor jigéen. Góor jigéen mooy loo xam ne kenn du leen xeex ci àdduna, kenn du leen xeex ci àdduna, kenn du leen néewal doole. Kuy góor jigéen moo xam góor jigéenam la, sa yoon nekku ci. Yow liggéey lañ la indee Sénégal, liggéey lañ la fi indee, liggéeyal. Mais waxu góor jigéen ñun suñu yoon nekku ci, waxu franc-maçon suñu yoon nekku ci, waxu lesbienne suñu yoon nekku ci. Xam nga lu suñu yoon nekk? Lu jëmale Sénégal kanam. Ku ne gis ci sa bopp, suñu yaay gis ci seen bopp, suñuy doom yi gis ci seen bopp, suñuy sët yi gis ci seen bopp, ñi tukki ñi bëgg a ñibbi si gis ci seen bopp. Mais ay waxu góor jigéen nag, na ko def nii, na ko def nale, moom na bàyyi ba mu jël nguur gi mu def ko. Ñun defuñu ko. Loolu la bëgg ci Sonko, Sonko defu ko. Waaw, Sonko defu ko.
Waaw, mais Sonko moom nee na dinañ ko criminaliser, mais dañuy xam nu ñuy bindee loi bi, parce que du ñu bind loi boo xam ne dina lor ñu bëri.
Loolu du am, maa la ko wax fii tey, bindal. Sonko du mës a def loolu ci àdduna, te su ko ci bëggee def, man bu ma tàggoo du ko def. Gis nga mbirum góor jigéen, mbirum góor jigéen, damaa bëgg ngeen bàyyi di ci puus Sonko. Mbirum góor jigéen, bàyyi leen di ci puus Sonko. Yoonu Sonko nekk ci. Sonko dañ ko fal pour mu liggéeyal ñu Sénégal, yoonam nekkul ci mbirum góor jigéen. Sonko dafa juddu fekk fi góor jigéen, ay waajuram gane àdduna fekk fi góor jigéen, man noonu, man keneen noonu. Loolu wax la rek, mais kenn du ko mës a criminaliser, du am.
Mais bu ñu nee criminaliser, acte bi la ñuy wax comme ça, ku koy def pour même boo peut-être allahu axlam, waaye ñu ne nangam kenn du ko def ci mbedd mi. Boo nekkee sa ruq nag di def la ngay def, bañ a tooñ kenn, loolu yow la. Day mel ni njaaloo. Waaw, boo nekkee sa ruq di njaaloo, sa njaaloo yow la concerné, waaye di def yi fi maa tey moom dañ ko war a criminaliser.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom d'accord naa ci. Mais ki nga xam ne pour ne Sénégal gi loolu dootu fi amati, loolu mënta nekk.
Parce que Sonko bi mu leen di wax, loolu la leen wax. Dafa ne leen man d'accord naa ci, waaye loi bi nañu xool nuñ ko bindee, parce que ñu ne góor jigéen dañ ko criminaliser, tax ñu gis benn Vito Gaye bëri ay manière fee rek ñu dal ci kawam ne góor jigéen la, tax ñu rey ko, te fekk dara laalewu ci, dafa jigéen ne rek, am na góor yu efféminé. Sonko.
Ko ban bi nga waxee ak bi ma la tontu du benn. Xam nga li ma man lan laay bañ? Ñu bëgg ko fi dindi définitivement, kenn du ko nekk, te ku ko fi nekk ñu indi la problème. Loolu laa wax. Kenn du ko fi nekk, te ku ko fi nekk ñu indi la problème. Xam nga li ma la wax, loolu laa wax.
Mais bu fekkee fi nga waxee moom, d'accord naa ci. Bu fekkee fi Sonko waxee tam, d'accord naa ci. Waaw, lépp looy def, yaa xam nga defi ko sa biir néeg, wala nga dem defi ko ci hôtel, wala nga defi ko fu la neex, mais kenn du ko def gis ci ay mbedd wala nga di ko def leen. Buñ la fekkee ci mbedd nga di ko def, buñ bay boo ñu jàppale dem tëj la. Kooku d'accord naa ko, waaw.
Vous êtes sur 313 digital. Mbirum Bara Dolly moom, da nga cee bëgg a insister pour lan?
Xam nga, mbirum Bara Dolly dafa am sama benn doom bu ma woo Europe ne ma: "Yaa Adama, dama la ñaan émission nee nga bii ngay mujjee def, mais na nga ci taxawaat." Gis nga, mbirum Bara Dolly mooy li ma wax. Xale bu góor bi sax ndeysaan mi ngi ñaan ne ma Yàlla bu mu nekk député. Ma ne ko loolu la ñëpp di ñaan. Gis nga, way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Gis nga, Bara Dolly, maa leen ko wax fii tey, na ngeen ko jàpp. Xawma lu Yàlla def ci moom. Ñun de ñi ngi ñaan Yàlla bu mu ko nekk, mais xawma lu suñu borom def ci moom nag, dina nekk député wala du ko nekk, Yàlla moo xam. Mais bis bu ko nekkee, liy jaxase kilifa diine yi ak liy jaxase waa Touba ak Sonko ci lay dox ba ngoon jot mu ñibbi këram. Bés bu ko nekkee dem ensemble, luy jaxase Sonko ak waa Touba ak luy jaxase Sonko ak sëñ Touba, moom lay nekk ba ngoon jot mu ñibbi tëddi. Te looloo tax nag yow Bara Dolly, moo tax ñëpp di la ñaanal Yàlla boo nekk député ci barke Nabil Moustapha. Man maay première ki jël sama kurus ci ko ñaan, te bu ma duggee ba lëlu, loolu laay ñaan. Su ma duggee ba lëlu, loolu mooy première sama ñaan bi may ñaan, wàccoo kook yow ba pare doog a jëm jublu ci ñeneen. Parce que gis nga yow mii luy taalu, parce que yow da ngaa buruxlu ba sonn, da ngaa jéem a dugg ba sonn, duggoo. Nee nga fi Sonko sama xarit la, Sonko sama mbokk la, ñoo fubalandoo, ñoo nangamandoo, lépp rek pour di ko ragal ginnaawam. Yow buntu yëpp tëju na, rideau yi wàcc nañu, palanteer yi tëju na, yëpp fatt nañu ba ñu kànnaar caabi lawbe, amatoo foo jaar. Nga taxaw ni Sonko jël sama 11 kër. 11 kër yooyu, naka nga def ba am ko? Gis nga, kër di nga toog 20 at liggéey ba retraité ngay doog a am kër. Ku mën a wàññi ay këri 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 kër, lan moo tax ñu nangu sa kër googu? Kër gu leer naññ kenn du ko nangu. Kër gu leer naññ, ay këyitam taxaw, diw moo ma jaay, Vito moo ma jaay, sama këyit a ngi nii, kenn du nangu sa kër. Li tax ñu nangu sa kër nag, waxuloo ko. Bàyyil Sonko mi ngay ŋàññ, Sonko lii la, Sonko lële la, Sonko gëmul sëñ Touba, Sonko gëmul waa kër sëñ Touba. Li ngay wax yëpp sa naf su bakkan ngay waxe. Sonko de, bu sëñ Touba ñëwaatoon jamono, danaan jàppal leen ma Sonko seen 10 loxo ak 70. Bu sëñ Touba ñëwaatoon jamono jii ñu nekk, danaan jàppal leen ma Sonko 70 loxo ak 9. Kon bàyyi Sonko mi ngay ŋàññ, Sonko defu la, waxu la. Kër yi ñu nangu ci yow nag, nañ ñu gëstu ba xam lan moo tax ñu nangu kër yooyu ci yow, parce que kër gu légal jaar ci yoon kenn du ko nangu. Sonko mi nga bëgg a def noonu, Sonko du sa noon. Jéem nga buruxlu nag, sonn nga, léegi dëtul nga waat ci Amadou Ba, parce que xam nga ni foofu du foofu. Sonko mooy fa la mburu mi di ni ko Lamine Samba di wax, fa la mburu mi di xoyam xoyamee. Jéem nga dugg nag ba sonn, mënoo dugg, nga commencé nag teg woo say journaliste, quelques journalistes, yàq deru Sonko, di wax Sonko lu ñaaw. Sonko talu la. Bàyyil Sonko ngir Yàlla, te nga bàyyi waa kër Sëñ Touba bi ngay jaxaseeg doomu sénégalais yi. Fii 99% yëpp dañoo bëgg sëñ Touba, bëgg ko ba gëmewuñ ko, bëgg waa kër sëñ Touba, bëgg njabootu sëñ Touba. Tey bu màggal jotee, kër yëpp ay dem. Tijaan doo xàmmee tijaan ba, doo xàmmee murit, doo xàmmee xaadar, ñëpp ay dem ziyaar yi sëñ Touba, ñëpp dem ñaan Touba, lekk fa, naan ba suur ngir barke sëñ Touba. Kon doo toog naan sëñ Touba nii, sëñ Touba nee, Sonko bëggu sëñ Touba, waa kër ku ko topp nangam ak nangam. Bàyyi sa manigance gi nga nekkee. Loolu rek laa lay ñaan, te maa ngi ñaan ci sa barke maam, maa ngi ñaan ci sa barke maam, ma koy waxaat ñetti yoon, maa ngi ñaan sa barke maam, Yàlla boo nekk député ci barke Nabil Moustapha. Yàlla boo nekk député, ndax yow soo nekkee député da ngay taal ensemble, waaw.
313 digital, lii moo ci amoon ci wàllum actualité. Defe naa ban message ngay lancé Sénégalais yi ci élection bi ñu jëm le 17?
Waaw, na ñëpp takku ne sayu bale, na ñëpp dëggal seen bopp, ndax ki ne bu ma amee majorité dara dootul dox, lépp ay taxaw. Kooku na ngeen ko jël taxañ ba mu jekk, teg ko nele. Ki ngeen xam ne bu ma nee bu ma amee majorité, ku ñu sàccoon dinañ la delloo li ñu la sàccoon, ku ñu nangu woon sa suuf dañ la delloo li suuf si ñu nangu woon ci yow, képp ku ñu tooñoon tëdd sa alal di nga ko goqi, képp ku sàccoon dina génnee lépp loo xam ne lu doon jafe-jafe Sénégal dina sotti. Ngalawaay na ñëpp yeewu fajar dem voté ji, te ngeen voté fi baax fi nag, fi nga xam ne foofu la tàngee, foofu la mburu mi xoyam xoyamee, te ngeen bàyyi wayaa wayaa yi, parce que ñii ay bandi yu def benn clan lañu, ay bandi yu def benn clan lañu, rien que pour yàqal Sonko. Soxlawuñu Sénégal, soxlawuñu Sénégal am avenir bu baax, soxlawuñu dara, ndax seeni doom suñu feebaree fajowuñ fi, seeni jabar Suñu feebaree fajowuñ fi. Ñoom suñu feebaree fajowuñ fi. Naanuñu ndoxu Sénégal, lekkuñu ceebu Sénégal bi ñuy bay. Kon yéen suñu taxawee ne ñun bu ñu ba gañee dinañu baare Sonko ba du mën a liggéey, duñu nañu baare Jomaay ba du mën a liggéey, ñun taluñu loolu te kenn du leen voteel. Te maa la ko wax, nañ dem ba le 18. Yaa may yee fajar, yaa may woo, loolu lu ma leer naa ñi la man sama portable du ma tëjati benn, naa ko ubbi le 18 ci guddi, waaw.
Incha Allah. Da ngay waaj meeting.
Waaw, damay waaj meeting samedi, waaw, fii ci koñ bi. Suñu candidat bi nga xam dañ ko boole ci liste bi muy Seck Dieng. Waaw, Seck Dieng ak Gassama, maa ngi koy nuyu, di nuyu Moussa Saliou, di nuyu Gora, di nuyu Pape Samba, di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa Pastef yëpp, jigéen ñeeg góor ñi, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, bëgg naa jàppale suñu leader bi nga xam ne dañ ko boole ci liste bi. Waaw, ñu may ko loxo parce que ndaw lañu, ay xale lañu, te ay xale ay magaleen di gunge. Waaw, ma jàppale rek te Yàlla tax, te ndax samay doom lañu te dañu am ci man yaakaar, bëgg ma ba gëmewuñ ma. Kon nag ki nga xam ne dalaa bëgg te Yàlla tax, bés bu nekkee ci dara da nga ko ciy may loxo, jàppale ko. Lii moo tax ma taxaw pour jàppale Seck Dieng te Yàlla kese tax, soxlawuma ci dara, wutuma ci lii, wutuma ko ma, ndax bu dee buzz am naa buzz, bu fekkee buzz dañuy wër, man am naa buzz ba doyal. Waaw, dama koy jàppale di sëf li te xam ni sama doom la, Seck Dieng doom la. Kon suñu doom la ñun Gunaas ñëpp. Na ñëpp taxaw jàppale Pastef ñu am majorité, na ñëpp taxaw jàppale Pastef ñu am majorité, li ñu bëgg ñu am ko, mën a doxal Sénégal, ñëpp nekk si jàmm, loolu la ñu bëgg.
Loolu la ñu bëgg. Kon meeting baa nga noonu. Waa Pastef Gounass, xam naa Fall jox nañ ma carton d'invitation, mais comme man mënumaa dem ci yooyu, ah, yow yaa may ñëw représenté ak maire Thiama. Waaw, maire Thiama day ñëw. Yow xam nga maire Thiama yow?
Du yee mooy yaayu kii.
Xam nga ko, seetaan nga ko.
Mooy yaayu.
Yaayu Fall.
D'accord, xam naa ko, sama mag bu góor xam na ko. Dina ñëw.
Man Maire Thiama di joxal maire Thiama carton d'invitation.
Carton invitation bu soobee Yàlla, maire Thiama day ñëw.
Yow ak maire Thiama damaa bëgg ngeen di jàkkaarloo.
Jàkkaarloo di face to face, amul benn
Xam naa boo génnee ci matinal bi, comme benn jour laay tànn, Silla wala Mohamed, incha Allah ñu fexe yow ak maire Thiama ngeen dajee ci plateau matinal ba. Bu ko defee 8 heures mu fekk la fa, ngeen dëbb télé bi ba 10 heures, après ngeen ñibbi, incha Allah.
Génn dem suñu yoon ba mokk rumbax, ñu génn dem suñu yoon bu soobee Yàlla. Yow loo bëgg Yàlla nay jàmm, yow bëggal rek.
Loolu maa koy dox, lu émission boobu man maa koy coordonné.
Yow bëggal rek, ndax mère Thiama sama mag bu góor da koo xam, mu ñëw ne ma nekkati kii mooy yaayu Abdou Fall, ma ne ko moom, mu ne ma mooy yaayam. Ma koy ñaanal mère Thiama, ma lay nuyu di la ñaanal jàmm, waa ndax ci yow.
Yow yaay Yow yaay maman nationale, mère Thiam mooy maman du peuple.
Jeex na tàkk, man maa nangu Abdou Fall ci yow, nangu sa doom yëpp nag, féete woo sa doom yi. Abdou sama doom la, ñoo far.
Yaay Adama, léegi nag vous êtes sur 313 digital, numéro yaay Adama Sakho yaa ngi noonu. Mun nañu dem peut-être ci wàllu li nga xamante ne moom ngay liggéey laataa sax peut-être xam naa nit ñi dañ lay woote, dañ may woo tout le temps, non ba lu la ci teree laal laala.
Mooy li ma la wax rek Vito, liggéey bi, liggéey bés kat naa ci laal tey ndax sawaruma ci laal. Man daal dama bëgg rek ñu génn ci campagne ci jàmm ak salaam. Damay pare, dafa am lu may pare daal. Waaw, toogu ba dafa am lu may pare. Waaw, liggéey bi moom nañu bàyyi ba élection yi jàll.
Mais yaay Adama, wàllum nguuru moom mën nga ci lu bëri.
Vito, bul dugg foofu, bul dugg foofu, foofu baaxul, bul dugg foofu rek, foofu baaxul.
Ah, lu tax?
Gis nga ab doog lay reetaan. Bul dugg foofu. Gis nga man mbirum lu jëm ci yooyu du ma ko tudd parce que Vito, xale yi dafa am fuñ ma teg. Bàyyi foofu ba am na ñu ma ko bàyyeel daal. Waaw, bàyyi foofu, bugguma dugg ci côté boobu. Waaw, Yàlla xam na ko, bugguma dugg, bul ma posé ci côté boobu Vito. Vito, xanaa rusatoo ma nag léegi.
Non, mais garab laay wax, man may wax mbirum faju, nga naan ma ay rusatoom.
Bul ma dugg, bul ma laajee ci côté boobu. Waaw, foofu moom bugguma faa dugg moom.
Waaw, mais man xam nga ne damay wax wàllum garab. Garab di faju, wàllum faju, wala yow doonatoo fajkat.
Mbirum loolu dugguma si mbirum loolu boobu moom, tegal fële mu jàll foofu, bàyyi noonu mu sedd. Xale yi lay sonal di la woo, ku ko bëgg daal am na foo mën a dem. Waaw, am na foo mën a dem daal, li gën sa bopp lu man maa koy liggéey.
Wàllum cat nag.
Ii, boobu moom mooy das daj ndëpp gi moom. Boobu moom maa ciy seef. Wàllum cat, wàllum cat, Vito, Vito, nañ bàyyi noonu mu sedd.
Seet nag, seet.
Seet maa ciy seef. Yow xam nga si dara seet.
Kamfoori kankan gi.
Yow xam nga si dara seet, maa ciy seef, du ma arnaqué, du ma teg dil.
Côté bi moom dina damay ut dégg daaj, dégg daaj laay wër, muy ñëw di muy def côté bi.
Kooku moom bugg.
Bul tooñ, bul dugg ci yooyu bul.
Man bugguma loolu, déedéet, bugguma loolu, bugguma ngay jay nit ki te fekk li nga koy wax du dëgg. Kooku day nekk di jay seetkat yi.
Ba dinaa wax, gis nga nit da ngay wax.
Bul kii yow yaa ne.
Damay wax, bugg man bugguma sax ku ma def noonu. Yow sax aqulaay taa sax, yow boo ma bëggee def noonu sax nangu ma ko, te yow doo ma ko def. Yow musoo.
Man damaa mun yooyu.
Waaw, yow musoo ma def noonu, ñëw di yëkkati nit ki te fekk ki ngay yëkkati xamul dara. Léegi yow àq ba ku fa ñëw, yow bokk nga ci ñi ko yoreel àq. Xam nga li ma la wax? Yow jàpp ni di ko yëkkati, di ko yëkkati, te leer na yow ki nga yëkkati ni xamul tarfatal ay ni. Yow su nit déggee sa baat ñëw ci kooku rek, yow ameel nga kooku àq. Su ko kooku arnaqué lekk ko rek, yow yoreel nga ko àq. Man doxuma ci loolu. Nee naa la Vito, doxuma si loolu. Dama lay seetal, wax la li ne ci yow. Su génnee sarax jotee, ma wax la lii ak lii ngay génne, te noonu lay demee. Te boo ko génnee, génneewaat ko, sa lépp aaju yëpp faju. Bu fekkoon da nga nekkoon ci ay jafe-jafe, bunt yëpp ubbeeku. Lii man maa la ko wax, man kenn du ma vaar, te kenn du leen dugg ci télé bi ne leen yaa Adama maa ko jox sama xaalis, lii ak lii la ma waroon defal, triandé ma. Du am, kenn du am illaa yow mi diini. Vito, du ma lekk dërëmu kii que ce soit, ku mën a doon, soxloo ma sa ñaar dërëm. Dama lay seetal, wax la li ne ci yow, nga xam ni lii moo ne ci yow, nga dem faju ji ko. Boo waree faju ji, ma tegtal la fa nga war a fajoo, wala bu ma la waree faj, am lu mu mën ci yow, ma defal la ko, nga tane ci jàmm. Su fekkee man mënuma ci yow dara, ma boole la ki mën ci yow dara. Man noonu laay liggéeyee, mais du ma arnaqué nit, waaw.
Lu tuuti loolu nga wax ne moom boo ko yoree moom kenn du mën ci yow dara, moom loolu tamit toj na réew mi de.
Kooku dinaa la ko jox, kenn du mën ci yow dara. Tey dinaa la ko jox, kenn du mën ci yow dara ci kàttanu Yàlla.
Dañ koy takk wala luñ koy def moom?
Takk rek sa ndigg rek, bàyyi ko sa ndigg, waaw.
Man nag wàllum takk xanaa mënoo ma defal ma naan ko.
Yow xam nga, bàyyi ma vidéo, bàyyi ma, bul ma taxaw wax, bàyyi ma, bàyyi ma rek.
Waaw, man xam nga man sama yaram wee mënta man jaaro sax bu ma ko taxee day mel ni lu may déranger.
Wante sang naa la.
Sang nga ma.
Waaw. Ay coupeel Abdou.
Non, jaru coupé, nañ dem, nañ dem.
Na coupé rek. Man moom xam ne man gis nga kii liñ ma naan benn paane ma, gis nga Vito daf laa la jël. Vito da lay topp ba ci miir ba nga sës, te Vito li mu lay laaj moo la ko gën a xam. Waaw, yow ku la laal yàqu. Barki salaatul faatiya, fii laa koy waxee, ñëpp di ko dégg, te day gën a tàkk ci kanam.
Yaa Adama, tey nga bañ wax loolu, suba nit ñi yeewu di testé.
Waaw, déglu ma, fii amul lu ñuy testé. Ku testé testé la, bul ma tax a wax lu loo xam ne dañ ñaan yaa Adama tax mu saaga. Ku la laal, barki salaatul faatiya, ku la laal ñu suli ko bàmmeel ya. Barki Nabil Moustapha, ku laal Vito Gaye, barki Nabil Moustapha, mu lekk sa ñamu dëj. Maa ko waat, dogg ko ci salaatul faatiha, dogg ko ci maam Maulana Baye ak sama kurus gi. Képp ku ko laal, barki salaatul faatiha, mu toog sa ñamu dëj. Nañu bàyyi ñi ñuy faagaagal, nañu bàyyi ñi ñuy gàllankoor. Vito ñëwul ci man ne ma yaa Adama defal ma, man maa ko defal. Ñëwul ci man ne ma yaa Adama defal ma de, man maa xool ni kuy dem la, ma defal ko man. Moom ñëwul ci man ne ma yaa Adama damaa bëgg a takku de, wala damaa bëgg a naan, wala damaa bëgg a sangu. Man maa ko xool muy sama doom, ndax doom bu ñu jur la, doom bi ñu jur ak bi nga jur yëpp doom lañu. Ma xool ko, jël sama garab may ko, ne ko defal nii, defal nii, defal nii, defal nii, te da ngay gën a dem ci kanam, te day gën a tàkk ci kàttanu Yàlla, day gën a tàkk. Vito Gaye mii na ngeen ko bàyyi xel. Man ku ma àndal tàkk nga. Maak Assane mi ma doon tourneel, Assane ak may dégg, te lu amul seede neexul, lu amul seede neexul. Assane Dia barki démb la doon takk jabar, naan jabar ji may naa la kër ga ca Mbuur, may naa la kër ga ca Sali, may naa la kër ga ca Ndangam. Maak moo ma njëkk a tourné vidéo. Ma am lu ma séq ak moom ci lu baax nag, muy xale bu baax, xale bu yaru. Xëy na dañoo dem ba mënatuñu liggéey ci internet, parce que moom dafa dem ba liggéeyam maytu ko mu liggéey ci internet, jaay ay bagaasam moo ko ëppal ci internet ak tourné vidéo. Lii moo ma teqaleeg moom, mais kuy baax nit gënu ko baax. Tey ma nga ne tàkk na jëpp, te may ñaan nag jàppuloo, yàlla na nga gën a tàkk ci barke Nabil Moustapha, yàlla na nga gën a tàkk yaag sa soxna soos, yàlla na ngeen sokkoroo ni asamaan ak suuf. Gis naa ngénte li neex na, yàlla na ngeen sokkoroo ni asamaan ak suuf. Man ku ma mës a jege tàkk nga, te ku ma mës a jege, képp ku ko laal, barki salaatul fatiha, waatuma ko ci ay fen, waatuma ko pour bëgg lu neex nit, te duma waat ci salaatul fatiha ci fen. Vito Gaye mii maa ko garanti, képp ku ko laal, barki Nabil Moustapha, mu suul la.
La ilaha illallah. Ay waay, yàlla baax na. Waaw yaa, mais waa doo gërëm. Yow fii la ñuy pare nga ne ma émission bee passé waxoon naa la gërëm. Xam nga man yi.
Docteur Diallo, maa ngi nuyu docteur Diallo.
Docteur Diallo, Imam Dramé, gërëm ko, gërëm gu vite fait rek.
Dramé, Imam Dramé sama soppe, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pastef, Pastefu Europe, Pastef yëpp ci Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Képp ku bëgg yaa Adama, internet yi ñuy dugg ci commentaire yi, surtout commentaire yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Képp kuy commenté yaa Adama lu baax ak lu bon, maa ngi lay ñaanal suñu borom yàlla na guddal sa fan. Lépp li ngay wut yàlla na suñu borom yombalal ko. Xale yëpp a ma bëgg Vito. Man nee naa leen man xale yi ñooy sama xarit. Ñi nga xam ne ñoo am 20 jàpp 30, 15, 16, ñooñu ñooy sama xarit. Wax dëgg yàlla man ooma fayu Sénégalais yi, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñuy yeewu ci jàmm, di tëdd ci jàmm, di xëy ci jàmm, di dox ci jàmm ci barke Nabil Moustapha.
Kon yaa Adama ba le 18.
Te képp kuy dox ci nit lu bon, képp kuy faagaagal doomu aadama, yàlla na la suñu borom toroxal ba nga ne tot ba àdduna bi ku la gis di la yéene sarax.
Kon yaa Adama ba le 18.
Ba le 18 ci kàttanu yàlla.
Abdou Fall, dénk naa la mission le 18. Le 18 laay xëy di wut ku ma àndal, du ma ko am. Waaw, te man yooyu yaa ma doy.
Suñu meeting bi nag ñi ngi ñaan yàlla, yàlla bu ci cat dugg.
Ban cat ci war a dugg? Catu meeting moom lan la moom tamit?
Yàlla bu ci cat dugg rek, yàlla bu ñu cat dugg ndax.
Kay dajaloo leen defar seen baas te togg seen ceebu yàpp yu saf.
Ma ne la yàlla bu ñu cat dugg rek, ñu ñaan yàlla def ko ci bisimilahi rahmaani, jeexee ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Maa ngi ñaanal Pastef Gunaas yëpp, sama doom yëpp, yéen ñëpp maa leen jur. Su ma defalee ñii, su ma defalee kii, mel leen defal naa kële. Ñoom ñëpp xam naa lépp, mais bis jour meeting bi laay leeral lépp, ñu xam ne man dama nekk seen yaay, boot leen, rogganti leen, te bëgguma dara lu leen gaañ. Dama leen a boot, rogganti leen, te bëgguma benn ñuy xaajaloo. Yére yi ma jënd, yi ma jëndal xale yi, t-shirt yi ma defarlu, nit mënul matale lépp, ndax ku defar 20 t-shirt ak juróom, 50 t-shirt ak juróom, kooku valeur 125 000 la. Wëlgatiku nga dem jënd ay piisi piis daggal ko ay nit, te séentuwuma si ñoom dara, dama ko def bi sabilillah. Dara nag mënut a mate, ndax xëy na dina am yoo xam ne du ñàkk di nga ko dégg, dafa da nga jàpp ñii bàyyi ñii. Man yéen ñëpp sama doom ngeen, yéen ñëpp dama leen bokk jur, nekk seen yaay. Xëy na nag yoon yemul ci benn, ndax lii ma def nii Seck Dieng laa ko defal. Meeting bii may def nii Seck Dieng laa ko defal, mais meetingu yaa Adama mi ngi ñëw ci kanam, mais bii Seck Dieng moo ko def, moom laa koy defal te jàppale ko rek te yàlla tax. Soxlawuma ci lenn, wutuma ci lenn, ndax su dee buzz man am naa buzz ba doyal. Sama téléphone yi du noppalu, ñi àdduna bi yëpp xam nañ ma. Li ma benn paa waxoon rek dinaa ko wax fi tey. Dama mës a dugg ak benn kilifa ci oto, mu ne ma soxna si, ma ne ko naam, ma am nag lu ñu séq ma ak moom. Mu ne ma di nga dem ba àdduna bi yëpp xam la, di nga dem ba foo waxee ñëpp déglu la. Mooy lii tey moo tax kuy yabu rek, koo gis wormaal ko, koo gis jiwal ak moom lu baax, koo gis séqal ak moom lu baax. Bu dee sa moromu waajur teral ko, bu dee sa moromu waajur wu jigéen teral ko, même bu dee sa morom sax yemal ak moom jikko, bu ko jéem a faagaagal, bu ko jéem a teqatal. Àdduna noonu lay doxee. Ku bëgg sa ëllëg mujj doo regretter naan su ma xamoon, doo def mukk nit lu bon, lu baax rek ngay def ci àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm, maa ngi nuyu Abdou Fall di ko ñaanal jàmm.
Mais yaa ñeme engagement nag, meeting nga engagé.
Meeting. Meeting laa engagé. Lépp lu ci waroon def naa ko.
Jërëjëf.
Lépp lu ci waroon daal def naa ko. Waaw, ci kàttanu yàlla, ñuy ñaan yàlla rek mu réussir rek.
Bëggoon naa mën a ñëw nag, waaye comme man faruma fenn, waaw, mënumaa ñëw fës ci ay meeting ak yooyu. Waaw, ah, sama yaay na ma woo ci leneen.
Waaw Abdou, li ma ko woo nag, Abdou nag doo ñu àtte. Vito Abdou coupé.
Yow ba ma woon ci ngénteeg yooyu wala genre mbir yooyu, wala woo ma ne ma kaay jël sa njëgu, kaay jël sa njëgu may bu njëkk ak kaay jël sa yooyu. Waaw, kaay jël.
Waaw léegi yow nee nga bëggoo bañoo ñëw sax, mais dafa am position.
Dama am, daa am position, xam nga man neutralité laa war a def, loolu mooy tëddee njaaxaanaay. Waaw.
Mais soo ñëwee yor vidéo bi di vidéo, kenn moo la naan da ngaa tëdd.
Vidéo meeting di vidéo ay meeting tamit.
Waaw, dama ne boo ñëwoon Soo ñëwoon yor lii, est-ce que dinañ ne da nga ñëw pour meeting bi?
Nga ne Sonko ngi waaj a. Mais man lii mënuma ko nag.
Da nga koy jéem a man, Abdou jàngal la ko ngi jéem koo man.
Mais Abdou mu ngi si place am ba ma sa ba sam place.
Vito, man damaa sonn, dama tàng, gis nga ma maa ngi di fomp rek.
Loolu lii tàggatoo la te dama lay namm moo tax.
Vito, Vito, Abdou waxal Vito mu bàyyi ma te nga coupé Abdou, xam naa yow.
Waa kon xoolal, ñu joxante dig daje incha allahu rabbi après les élections ak yaay Adama Sakho. Numéro yaay Adama yaa ngi noonu, bu ngeen ko bëggee jot woo leen ko. Abdou Fall maa ngi lay gërëm, konkorong xeer a koy toj jaasi waa cartel bi. Jërëjëf, ciao.